Ragal Yàlla lii la. Wal qanaatu bil qalil, moo ni doylu li nga am ak lum néew néew. Mbokk, doylu li nga am ak lum néew néew. Kon ci xam lay ragal Yàlla bokk. Kon ku dul doylu lim am, ragal Yàlla am dëgëragut. Mbokk, yow mi nekk aji ragal Yàlla, xamal ne lii ragal Yàlla dafa bokk ci doylu. Sa mbokk góor ñi nañu doylu, waaye sa mbokk jigéen ñi nañu doylu itam de. Yaakaar naa doylu nag, boo ko doon joxoñ kenn ci ñaar ñii, da nga koy gën a joxoñ jigéen, ndax moo féetee nangu. Comme dañ koy jox nag, luñ ko jox na doylu, na doylu. Waaye aji joxe bum nay ba am lu bari te bañ a joxe lu mat. Waaye ki ñuy jox lu mat, du bés ñëw ñu jox la lu matul, doylul, ndax daan na mat waaye tey daa matul, doylul bu tey ak lum néew néew. Ragal Yàlla da cee bokk. Wal istidaad li yawmi rahil. Seydina Ali neen ragal Yàlla it moo di nit ki di préparer ëllëgam mu yawmal qiyaam. Foo ko fekk mi ngi ci jaamu Yàlla goo xam ni su ko ci dee fekkee du jaaxle, su ko ci dee fekkee du jaaxle. Ki ragal Yàlla nii lay def, du ne ci benn jotaay di jëw ba su faatoo jëw boobu dem sawara. Du ne ci jëf ju bon joo xam ne mukk da cee yéex a génn ba ci su faatoo mu jaaxle. Ci loo ko fekk rek, ci loo ko fekk rek